Asalaamualeykum waa Sénégal, asalaamualeykum waa àdduna. Mbaa yéen a ngi si tawféex, mbaa yéen a ngi si jàmm? En tout cas man moom, chaque jour maa ngi cool, maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen dalal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois. Gars yi, tey damay ñëw waxtaan si li nga xam ne moom la ñu wooyee gëm-gëm. Maanaam gëm-gëm si ñaari côté laa koy waxee, mooy gëm-gëm si foi, mooy maanaam religieuse, muy musulman, muy tarixa, ak gëm-gëm bi nga xam ni moom mooy nit bu gëmee boppam. En fait, des fois moo am yenn affaire yoo xam ni sa ngor da lay may nga gëm sa bopp ba réussir si, bañ a jafandu toujours si kenn. Tey si loolu la ñu wax. De ce fait nag, on va parler des filles yi nga xam ne ñoom ñoo dem ba Touba di fa twerk, di fa lëmbal, di fa cëgin, di fa def lu leen neex. Et dinañ wax aussi tamit si Kouthia, retour bi nga xam ne def na ko TFM. Vidéo bi ma koy def, def naa ko balaa may jot yenn information yi. Y a des personnes qui m'ont dit que ni du Touba, Kër Massar la. Y a des personnes qui disent que ni du Kër Massar, Touba la. Mais maanaam ñii dañ ñëw pour yàq diine bi nga xam ne moom moo di islam, yàq li nga xam ne moom moo di màggal bi, te tuuti nañ pour yàq ko. En tout cas, bu fekkee ni du Touba, nañu bàyyi xel ci vidéo bi. Bu fekkee nag Touba la, na sanction yi mat. En tout cas daal, bu fekkee Touba la, man vidéo boobu laa def, vidéo boobu laa leen jàllale. Wasalaam. Mais entre parenthèses, am na beneen vidéo boo xam day ñëw, ma annoncé nañ ko déjà, mooy maanaam avec une question laa leen koy poser: est-ce que au Sénégal, li nga xam ne moom moo di dialogue islamo-chrétien, est-ce que existe na vraiment biir Sénégal? Est-ce que loolu dëggu na? Question boobu laa leen poser parce que je vais vous faire benn vidéo boo xam ni ça va parler des relations entre chrétiens et musulmans, pas seulement au Sénégal mais aussi tamit autour des pays africains. De ce fait nag, ñu attaqué waat si li nga xam ne moom mooy notre problème. Cheikh Ahmadou Bamba jar na chaque fois ñu koy répéter parce que la répétition, elle est pédagogique. C'est un saint boo xam ni Yàlla moo ko yabal Sénégal, Yàlla moo ko yabal Sénégal pour mu gindi nit ñi, Yàlla moo ko yabal Sénégal pour mu teg nit ñi ci yoonu siraatal mu taxe, Yàlla moo ko indi Sénégal pour mu gëmlu Sénégalais yi ni ñun ay Sénégal lañ, lépp mën nañ ko def, mën nañ ko amal suñu bopp, mën nañ nekk diine te amal li nga xam moom suñu bopp. Ndawam yi, njabootam, gannaaw ba mu dëddoo, gannaaw ba mu nelawee, ñu créé li nga xam ne moom moo di màggal, mooy maanaam sargal ko xeex boobu mu def, sargal ko jàppale boobu mu jàppale, sargal ko ñaan yi mu bàyyi biir Sénégal, sargal ko taxawaay bi mu taxaw biir Sénégal. Ñu créé li nga xam ne moom moo di màggal. Màggal bi nag, au fur et à mesure ñuy dem, ñu gis ni carrément amal na njëriñ Sénégal. Ñu bëri dañ daan gëm li nga xam ne moom moo di sëñ bi ak ki njabootam. Ñu bëri grâce à sëñ bi dañ doon gëm ka nga xam ne moom moo di Allah subhanahu wa taala. Léegi nag moo am ay nit ñoo xam ni duñu ay croyants. Màggal bi mode lañ ko bëgg a def, màggal bi fooyekaay lañ ko bëgg a def, màggal bi buzz lañ ko bëgg a def. Maanaam ku ci nekk da ngay ut tur si li nga xam ne moom moo di màggal bi. Mu nekk lu triste biir Sénégal, mu nekk lu yées biir Sénégal. Et vous vous demandez lu tax dëkk boobu noonu ak mentalité bi nga xam ne moom la ñu am, lu tax dëkk boobu noonu ak danger yi nga xam ne mu fa am, ñu bëgg a jël yépp teg ko si nga xam moom moo di gouvernement bi. Te mentalité mooy defar dëkk. Te Yàlla bu gisee ni ñii toppatuñ li nga xam moom moo di diine, foo at lépp lu bon la ñuy def, da leen di woon carrément la mooy boobu. Moo tax ngeen gis inondation yi di gën a yokk, moo tax ngeen di gis Sénégalais yi di gën a souffrir. Te du ñëpp a bon de maaxalaa, mais ñi bon yi ñoom ñooy tax ñuy subir loolu noonu biir Sénégal. Mais pour ngeen gën a mën a comprendre lii, dañ koy wone, seetaan leen vidéo yi nga xam ni ñoom ñoo xew ca màggal ba. Su boobaa ngeen mën a am li nga xam ni moom moo di aperçu si li nga xam ni moom mooy xew ci màggal gi jamono jii nii. Seetaan leen vidéo bi.
Mais lii ñaaw na, ci dëkk bu seel ba lañ koy defee, Touba. Lii ñun màggal lañ woote. Xamee lii ñaaw na. Xoolal ma ñii rek, xoolal ma ñii, xoolal ma ñii. Oh. Sëñ bi wootewul lii.
Ok gars yi, seetaan ngeen vidéo bi. Ñii nag mooy ñi nga xam ne, comme ni ma ko à chaque fois, lii mooy provocation. Li ngeen di gis nii moom mooy provocation, mooy maanaam provoquer diine gi, provoquer tarixa bi, provoquer li nga xam ne moom moo di culture Sénégal. Li mooy provocation, li mooy on s'en fout, li mooy dëkku anarchie lañ nekk, lu ñu neex la ñuy def. Li mooy ñun dañoo réew, ñun ñooy dëkk bi nga xam ne kenn mënuñu yar, kenn mënuñu éduquer, te kenn mënul si ñun tous dara. Te li yëpp nag li ko waral mooy chaque année Touba gis ngeen li fay xew, te ñi ko doon def, la majeure partie sont des personnalités. Les personnalités yi nga xam ne ñooy ay hommes publics yi, personnalité laa la mën a woowee parce que si ñooñu ngeen di wax. Homme public yooyu noonu, bu ñu defee ay loo xam ne moom moo di safaan biir Touba, ñi nga xam ne dañ leen di suivre dañuy dem ba nga xam ne dañu naan ñun tam mën nañ ko def te dara duñu ci fekk. Xale jigéen ñi yëpp toog, chicha, sàngara, fecc, lépp li nga xam ne tere nañ ko Touba, lépp loo xam ne bokk na si li nga xam ne waxuma la Touba rek de, lépp li nga xam ne jullit daf ko tere, ñoom loolu lañ def, dem ba màggal ne dañuy dem màggali. Lii mooy manque de respect Serigne Touba ak njabootam. Lii mooy manque de respect képp koo xam ne communauté mouride nga, nga gëm li nga xam ne moom moo di communauté mouride. Lii mooy manque de respect képp koo xam ne musulman Sénégal nga, ba si chrétiens yi sax, nga dem ba biir Touba nga jël fa li nga xam ne moom moo di sàngara, nga fay tux chicha ba pare noonu mën a da nga indi li nga xam ne moom la Yàlla gën a araamal, muy maanaam aussi tamit musique ko fecc di ko cëgin bi nga xam ne moom moo di biir Touba. Après nag vidéo yi génn nañ, dañ nekk ay nit ñoo xam ne leur face kenn caché wu ko. Ban suite lay am? Dañ leen war a jéggal wala war a ñu leen jéggal? Comme que Sénégal yéen léegi lu ñu wax ngeen di jéggal, comme ça nit ñi di gën a def lu gën a pire. Seen vie privée la wala du seen vie privée? Parce que quand il s'agit de vie privée mënoon ngeen ko def, mais dem ba Touba di ko fa def ba pare, non seulement ba pare di filmer seen bopp, tas ko si li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi. Kon ça veut dire que ni amul vie privée. Est-ce que ay nit la yoo xam ne wormaal nañ leen, yéen ñii nga xam ne da ngeen di jaamu Serigne Touba, yéen ñi nga xam da ngeen di topp Serigne Touba, yéen ñi nga xam ne Serigne Touba mu ngi leen teg ca yoonu Yàlla, est-ce que ñii dem foofu noonu pour yéen ngeen dem ñaan, ñoom ñuy ñëw di ci foo di def lu leen neex biir Touba, jël seen appartement def lu leen neex? Léegi nag bu fekkee ne lii yoon la, alors là war nañu xoolaat vraiment li nga xam ne moom moo di Sénégal. Bu nekkee nag du yoon, kon ça veut dire que ni Sénégal ba léegi pertagul. Mën nañu sauvaat li nga xam ne moom moo di suñu dëkk, mën nañu teg ay matuwaay yoo xam ne képp koo xam ni mbonte doomu seytaan nga moo la yóbbu ba biir Touba pour nga def lii, su boobaa di nga xalaataat ñetti yoon balaa ngay dem Touba. Daanaka sax doo dem parce que xam nga ni mënoo jóge si lu bon te Touba du pour lu bon. Li nag moom mooy manque de respect dëgg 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 Serigne Touba Mbacké ak liggéey bu mu liggéeyal Sénégal ak njabootam ak képp koo xam ne yaa ngi si communauté mouride wala communauté sax religieuse, muy tijaan muy laayeen. Lii mooy vraiment vraiment manque de respect. Kon ça veut dire que ni gëm-gëm amul foofu noonu, maanaam gëm-gëm bi lañ nekk di perte, valeur yi lañ nekk di perte, te fu gëm-gëm perte rek, valeur ak morale ak culture bi yëpp xam nga ni dañ koy perte. De ce fait nag si laay def transition ak sama waa ji Kouthia.
Donc comme ni mu ko waxee, tey sama gan mooy El Hadj Abou Bilal, mu nekk koo xamante ne dañuy kontaan di ko gis fii ci groupe Futurs Médias, ndax si biir groupe Futurs Médias la bokk. Donc mu amoon problème bu fi amoon, kenn gisatu ko woon. Kouthia, lan moo xewoon?
Li ci xew, yaakaar naa ne jaruñu ci jaaraat, Mame Fama, ndax lu Sénégalais yi yëpp gisal seen bopp. Dama koy jàppee du problème, point de vue la boo xam ne dama ko amoon rek wax ko. Et puis te man personnellement, man maa tekki sama ndombo tànk, du direction bi, du kenn koo xam ne moom ma boosté pour ma dem. Donc responsabilité boobu dama ko assumer parce que man maa jëloon sama responsabilité tekki sama ndombo tànk. Donc pour ñëwaat ci problème, day mel ne problème am na, du woon problème parce que jàppante ma fa kenn, xuloo ma fa kenn. Man maa jël engagement boobu rek parce que par rapport ak sama gis-gis ak ni ma xalaatee woon rek ne il est temps que pour ma dem, loolu la, mais du doon problème.
Kouthia dafa nekk koo xam ne defoon naa benn vidéo sur si moom. Ñun xam nañu si Kouthia amul ku mu jotelul si li nga xam ne moom moo di monde showbiz bi nga xam ne nekk na. Képp ku ànd ak moom, à la fin da ngay dem, parce que dafa mel ne mooy nit ñi nga xam ne dañ lay bëgg a fësal, boo commencé am benn ampleur mu commencé di xuloog yow, di la nëbb, parce que gis nañ ni carrément da ngay dem. Mooy maanaam un enseignant jaloux la quoi. Wala bu gisee benn nit boo xam ne xaw na ko ëpp place si benn kër rek, mu commencé jalousie, commencé def li nga xam ne moom moo di comme ñetteel des caprices, di génn foofu noonu, di tas di dellu, di tas di dellu. En fait boo leen bëggee dégg-dëgg si monde showbiz, Kouthia comme Nabou Dash.
Sénégalais sont scotchés dans les œuvres de Kouthia.
Comme ni nga ko waxee, foo xamante ni depuis 14 ans yaa ngi fay nekk di fa liggéey, 18 heures 19 heures ngay gunge ñi nga xamante ne mooy kilifa diine yi, nit yu feebar yi et tout. Donc bi nga xamee ne que mai, depuis le mois de mai, comme ni nga ko waxee, mai ba septembre, donc pour dire que loolu yàgg na, que nit yi namoon nañ la te yàkkamti woon nañ sa ñëw. Donc bi nga meree nga dem Kouthia, gis nañ la si télé yi, fu nekk nga dem toog fa wax. Est-ce que tey tamit jotul bu fekkee da nga am ay problème ak waa Futurs Médias, wala da nga, comme ni nga ko waxee sànq, teg sa ndomba tànk mu rafet, nga toog xaar ñi nga xamante ne ñooñu nga war a waxal ba ñu ñëw nga wax? Est-ce que tey jii nii sa sortie yi nga defoon du am loo xamante ne peut-être am na lu la ci déranger?
Non, mais je pense que ne man defuma benn sortie lu dul sortie bi ma def, dama ko def ci sama WhatsApp. J'ai communiqué ak sama WhatsApp, donc ak chaîne YouTube bi nga xam ne ibbi naa ko, muy Kouthia TV. C'était juste pour lancer wu wax ne que am naa chaîne, que nañ ma retrouver foofu pour di ma seetaan parce que.
Tey nag toog na avec ironie, toog na avec ironie ne dellu na TFM, ne nit ñi ñoo ko ne TFM sa kër la. Wax na que du charabia du début à la fin, loo xam ne mënoon na ko éviter, mënoon na xalaat bu baax li nga xam ne moom moo di décision bu mu jëloon, parce que nit ki mën nga toll foo xam da ngay sës nga jël décision, mais nga maintenir li nga xam moom moo di sa décision, nga am gëm-gëm si sa bopp. Si la gëm-gëm bi di ñëwee, nga créer sa YouTube, nit ñi ñëw publier la ko pour jàppale la. YouTube boobu nga gëm ni carrément boo defee ndànk-ndànk dañ ci yekk, mais non, non. Et j'en suis sûr que ni ce gars là dem na wër façon télé bu nekk, jëm na proposer yeneen télé yu nekk pour def émission boobu noonu, seulement que salaire bi peut-être dafa tuuti, wala seulement que ni gis si intérêt boppam. Qu'est-ce qu'il a fait? Il est retourné minimiser boppam, tuuteel boppam, comme Sénégal lu ñu def, delloo fa nga xam ne moom moo di Youssou Ndour. Mais Youssou Ndour nit ku baax la. Youssou Ndour mën la jëloon téye la foofu 14 ans, xam nga ni boo dellu siwaatee dala jàpp comme doomam rek, mooy maanaam doom bu fax àll dellu siwaat, dañ lay jàpp rek jëlaat la. Mais le problème du Youssou Ndour, du TFM. Kon le problème, c'est toi.
La bénédiction de nos mamans, de nos pères. Waaye ñi nga xam ne ndeysaan dañ doon seetaan Kouthia ba ci diggante bi nelaw génn àdduna, yal na yàlla xare àjjana. Ay waaye tey am na ñoo xam ne bu leen yeewoon tey seen am bàmmeel ne leen seen soppe ba delluwaat na fa ngeen ko doon gisee, mbégte boobu danañ fa fekk. Kontaan nañu trop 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 ba fu kontaan yem. Mënuñoo tudd nag ñëpp, waaye am na ñu ne ci biir ñoo xam ne jàmm rek ñu lay yéene.
Maa lay dégg ci sa kàddu nga ne tey jii nii bu fekkoon ni dem nañ yee ña nga xam ne dañ la doon seetaan, mooy maanaam tey fidèle téléspectateur dañ la doon seetaan, yàlla jël leen yóbbu leen fa nga xam ne moom, yàlla na yàlla suuf sedd seen kaw, ñu jël leen yóbbu leen. Boo demoon fëgg seen bàmmeel ne leen Kouthia dellu na TFM, dañuy kontaan, dañuy naan alhamdulilah. Non, non, dañuy wax alhamdulilah ndax dellu nga, ndax dañoo kontaan ndax dellu nga TFM de. Non, non, dañuy naan alhamdulilah ba fekkewuñu li nga xam ne moom moo di ñàkk ngor bi nga xam ne dawal nga ko, parce que lii ku la ko waxul waxu la leneen. Mooy maanaam sa affaire yii nii li ngay def nii dafay dem ba benn instant tu deviens ridicule, mooy ñàkk ngor. Maa ngi lay dégg aussi tamit nga ne yaa ngi créé yeneen kii. Kouthia, mënatoo fi créé yeneen loo xam ni ça peut être différent de li nga xam ni moom ngay def. Leneen rek nga fi mës a créé mooy maanaam ay tas ak dellu, tas ak dellu, tas ak dellu. Il faut que vous respectez les gens. Il faut ngeen di bàyyi boo leen nekk, il faut être professionnel si li nga xam ne moom moo di liggéey bi ngay def. Tu fais partie des meilleurs comédiens du Sénégal, loolu kenn du ko weddi. Am nga boo yu bëri yoo xam ne influencé nga leen ba tey jii nii ñu toog di nekk ay comédiens di réussir li nga xam ne moom moo di seeni métier. Am na ñu bëri ñoo xam ne Kouthia topp nañ la, xam nañ la ndax liggéey bi nga xam ne def nga ko si talent. Am nga talent trop, macha Allah. Mais xam nga la mooy sa problème? Ñi la doon topp, ñi la doon xool, ñiy jàng ci yow, war nañ mën a jàng lu ëpp li nga xam ne moom moo di ñàkk ngor. War nañ jàng lu ëpp li nga xam ne si yow moom moo di ñàkk gëm sa bopp. War nañ jàng lu bëri loo xam ni toog chaque fois di ridiculiser sa bopp. En fait lii mooy sa problème quoi. Léegi nag suba ñu ngi xaar nga bëgg a tasaat. Dafa doy, dafa doy. Boo amee sa problème naj ko. Yow yaa demaat TFM nga toog, fexeel nga liggéey lu ñu la jox, programme bu ñu la jox nga jël ko. En tout cas gars yi, lii moo nekkoon vidéo bi. Joxante daje si beneen vidéo. King West la woon ak yéen. Wasalaam.
Mooy Sénégal.
Bienvenue à la gare de Buntu Pikine.
Ñun ñëpp a yem.
Waa mi ngi mos.
Fii mooy Sénégal njaay.
Jànkukaa am na.
Fii ma tiira xew.
Yow ma ashra damay xar.